Ndeye Astou Aaj, delloo ko suufam. Ndeye Astou Aaj, delloo ko terrain am. Bàyyil tooñ. Yàlla rëbb na ku yee fitna. Yoo xam ni yow laay waxal, te askan wi ñëpp xam nañ ni yow laay waxal. Làmmiñu askan wi ma wax ak yow noonu, naafeq yi. Waaw, di xeex injustice te Yàlla rek a tax nax lu ma def dafa ñaaw. Sénégalais, sénégalaise, ñëpp si mer, ñëpp la naqadi. Waaw, parce que koo xamante ne nii yàgg na la teral, yàgg na la jàppale, yàgg na la dimbali. Xam nga ne bi ngay dem États-Unis fële di fa accoucher, def fa 6 mois Washington, yàq sa jëkkër Ndeye Astou Aaj, këram nga nekkoon, mu lay taxawu, di la jàppale, loger, nourri, jox la oto, waaw, di la dimbali te musula laaj ñaar dërëm. Nga dem ba am doom, muy toppatoo sa doom, toppatoo sa jëkkër, dafa la façon teranga bu ne, dem ba àll suufam fële sa corniche ba, suuf boo xamante ni nii moom moo ko moom, kayit original yi yëpp mi ngi si turam ak jëkkëram, suñu baay Mbay Caam. Nga dem nekk baadoola, nekk jaam, ñàkk ngor, ñàkk kóllëre, ñàkk jom, naan da nga koy escroquer, naan da ngay falsifier kayitu suuf si, def ko sa tur.
Kanaa wax Aby Ndour.
Dem langal ko Khalifa Sall. Waaw, ba Khalifa Sall jóge fi, nga dem di ko langal Amadou Ba, parce que foogoon nga ni Amadou Ba dina nekk président. Bu ko defee nga amal la sumuwaay, nga jël kayit yi def ko titre foncier, ñu defal la ko titre foncier. Billaay, yaa bonte, ñàkk jom, yow doo nit sax. Maa ngi lay dawal yërmande nax yu bëri du ma ko wax. Waaw, parce que am na yu may xool. Waaye injustice surtout nga koy teg ci kaw doom Médina, doom Médina boo xamante ni nii yàgg na jàppale doom Médina yi, di leen taxaw, di leen jàppale. Koo xam ni Médina même ñu dul ay mboqam sax yàgg na leen yóbbu États-Unis, ñu dem ñoom ba am liggéey, ba Yàlla teral leen biir États-Unis, ba ñoom ñuy dimbali yeneen doomu Médina. Kooku tey yow amoo fayam, amoo loo koy gërëmee, amoo loo koy fayee saawaay lu dul jël suufam naan danga koy nangu. Billaay, yow doo nitu dara, doo nitu dara. Sa bon bi nax fës na si àdduna de. Waaw, parce que koo xamante ni sa mbokk, sa deret ak Yàlla li mu wax si mbokk, xam ni alalu Yàlla la, la famille est sacrée. Yow say mbokk sax buggoo leen. Waaw, sénégalais yi comme démb concurrence bi amoon si showbiz bi, yow nga dem ba sa concurrent wu mag nga dem di ànd ak moom di sóob, nga wax gëmoo si dara, naan ay xawma bu fi kenn yee fitna, te yow nitu fitna nga, yeekatu fitna nga, tooñkat nga. Yàlla rëbb na ku yee fitna. Nekkal nit, nekkal nit. Boobu ba léegi nag ah ñu ngi lay alerter di wax ak yow. So yu ngay def noonu ay affaire de réewande wala ay affaire de mafia, loolu yomb na de, mbubu muy sol la rek. Parce que xam nga ni daaw mai 2023 Ndeye Astou Aaj yóbbu na la tribunal ba cour suprême, cour suprême jox ko dëgg, ba pare ne ko këyitu terrain bi foofu yaa ko moom, sa tur la nekk, ba pare ne la yow nga juge fa.
Restaurant.
Te fogoon nga ni waa restaurant bi, yow fogoon nga ni maanaam jàppoon nga ni di nga fa jóge ba doon commencé di jaay sa ay bagage. Waroon nga jaay say bagage sax gore, delloo suufu jàmbur, nga xam ni li yëpp du la si fekk. Parce que instant bii nii naa la wax benn affaire de, instant bii nii gaan sa dugg kaso yéenewuma la kaso nax, waaye sa dugg kaso xaj na ci de. Voilà, parce que yoon yàgg na la wax nga jóge foofu, nga bañ bay sa famille, say mbokk ak ñëpp yàgg nañ la wax, nee nañ la nga jóge foofu. Waaw, boo demee ba duuloo ak sa famille, looloo tax, parce que Ndeye Astou Aaj defal na lu ne sa famille. Waaw, woykat bu mag bi, woykat bi nga xamante àdduna yëpp ràññee nañ ko, yàgg na woy Ndeye Astou Aaj. Waaw, te sénégalais yëpp gis nañ loolu, xam nañ loolu. Te Ndeye Astou Aaj tamit teraanga bu ne defal na ko. Waaw, teraanga yi mu ko defal yëpp nax ba defal ko sa yaay, ba nga xam ne sa yaay yàgg na dem sax États-Unis, Washington, di nekk moom këram, kër Ndeye Astou Aaj. Ndeye Astou Aaj yàgg leen toppatoo, di leen dimbali, di leen jàppale. Lépp lu mu def ndax te Yàlla rek a tax, moo tax mu koy def, defu ko ngir ngisal, defu ko ngir dara. Voilà, te lu lépp lu mu leen defal si lu baax rëccuwu si dara, ba mu des yow mi nga xamante ni nii àll na la suuf pour nga liggéey, nga bugg ko jaay doole naan da ngay nangu suuf si. Billaay, yaa ñàkk jom, yow doo nitu dara. Say mbokk wax la bay bëgg a dee, delloon suufu jàmbur. Ñoom au moins nekk nañ ay gor, xam nañ ni kii amuñu fayam.
Ndax li mu leen yàgg defal. Sa yaay wax la nga dëgër bopp, nga ni yow par force, ah, suuf si yow daal, yow par force doo ko delloo quoi. Yéen daal, yéen seen yëfu bandi yooyu noonu daal, ah, yooyu amatul de. Jub jubal jubanti nañ wax, réewu Jomaay nañ nekk. Yow boo muusoon tuuti, yow saa waay bi ñuy gañe Amadou Ba sax si ngay delloo suufu jàmbur, jéem a xool say mafia gaana nan ngay jéemee daw làqu. Waaw, mais nga nekk ngaaxa gaama la sum waay, foog ni affaire yi ay xam-xam yu ñuul la, foog ni Ndeye Astou Agne mun nga ko dëj États-Unis mu bañati ñibbisi, foog ni sëñ Mbaye Thiam mun ngeen ko liggéey ba mu dee. Bilaa yéen a ngi nax seen bopp. Lu loxo def loxo na ko dindi, incha Allah rabbi. Lu waay def boppam. Waaw, min ka ileeka, retour vers l'envoyeur. Man la sum waa ji tey si tey nax maa ngi dawal yërmande, maa ngi xool yu bëri yu bëri, xam naa ko mais bugguma ko wax. Yu bëri xam naa ko waaye duma la ko wax. Waaw, dama lay alerter rek ne na man saa waay xoola injustice bi ma yàgg xeex Sénégal, doon ko xeex si kaw ba Samba booy jóge fi. Injustice boobu, incha Allah rabbi, naa continuer di ko xeex si bépp doomu Sénégal bu ñu jaay doole noot la. Waaw, bëgg gaama la sum waay tëdd sa kaw. Waaw, te day asu ak suñu yaay booy la, doom Medina la. Kon kooku moom mooy lu ma la wax rek. Waaw, doo ko mus a jaay doole. Yoboo nax nga dem déggal sa waxu ndey, dem dégg sa waxu mag ak sa waxu famille. Ñëpp nee nañ la nga delloo suufu jàmbur. Delloo suufu jàmbur yomb na, yoonu jàmm soriwul.
Mais suuf bi mooy fu nekk restaurant, fu nekk restaurant fu nekk.
Dama ne la Cour suprême si boppam, ah, jox na dëgg Ndeye Astou Agne.
moom njëkk naa
Nee na ko yow yaa moom fii, say këyit leer na naññ.
Mais problème Problème ak Atepa.
Waaw. Non, Atepa, yéen da ngeen di wax coowu Atepa. Atepa bokkul, Atepa moomul foofu. Atepa li taxoon muy wax, da doon défendre intérêt corniche bi, parce que nee na foofu warul am restaurant, comprendre nga? Voilà, mais suuf si suñu yaay booy Ndeye Astou Agne moo ko moom. Waaw, nekk une grande dame koo xam ni saa waay yàgg na dimbali Sénégalais. Boo demee ba États-Unis, ah, premier salon de coiffure bi fa am, suñu yaay booy Ndeye Astou Agne moo ko fa ñëkk tijji. Yaa ngi dégg? Waaw, waxuma la Sénégal de, Afrique ba mu daj, premier salon coiffure bi fa am, moom moo ko tijji. Yàgg liggéey, nga xamante ni waykat bu mag bi muy dem ay berseex fu ne mu fay dem si àdduna, moom day ñëw taxawu ko, jàppale ko, di ko dimbali. Comprendre nga? Seen famille gaan ñëpp la defal teranga, ba seen yaay laa la wax, ñëpp. Mais yow kii day yàq der sax, kii yàq der la de, yàq der la de. Xam nga lii moo tax gaan ñu naan ah ñii gaan amuñu kóllëre wala amuñu ngor wala ay égoïste nañ, ay opportuniste nañ, ah. Te ñoom nag kaa wax la, ñoom bëgguñu coow bi de. Waaw, ku si nekk moom da ngay wax dëgg te Yàlla rek a tax, comprendre na? Parce que ñoom bañ coow bi ak bañ ñu leen di tudd si ay coow moo tax ñu yàgg ko poñe ne ko par force da ngay delloo suufu jàmbur. Waaw, mu dem ba duuloo seex ñëpp, ñëpp la duulool si ñoom. Gis ngeen ko bërki démoo Njaay, ñoom bu ñuy regroupé di daje, ah, xam nga ni famille alalu Yàlla la. Tey say sa mbokk loo ko mere mere, yenn xew yi bu amee da nga war a ñëw, du dëgg? Loolu par force la boo dee nit. Waaw, yow tey say gaama la sum waaya.
Aussi bañ a dem de.
Waaye dëggal lu ma la wax, mbokk alalu Yàlla la, la famille est sacrée, comprendre na? Am yoo xam dafa ñaaw. Moom fi mu toll nii, askanu Sénégal ñëpp xam nañ ni kii du nit ku baax, ñëpp xam nañ ni kii ku bon la. Waaw, te day yàq der, day yàq der. Lii baaxul daa lu ngay def. Ñun bugguñu yenn yi, te ñu ngi alerter tamit autorité yi. Waaw, surtout justice, parce que gis nga suñu kilifa Ousmane Sonko moo ne bu kenn fajal boppam. Sonko moo ñu ne bu kenn fajal sa bopp, justice baa ngi ñëw, comprendre na? Mais démb doom Medina yu bëri dañoo siisu fippu ne dañuy dem foofu gaamal la sum waay saccagé ko, dafay jóge par force. Kon xam nga loolu yomb na. Xam nga doom Medina yi mun nañ ñëw jug gaan siisu ne dañuy jëli foofu par force, comprendre na? Yéen ñëpp gis ngeen gaamal la sum waay barki démoo Njaay xeexu Sénégal bi. Ñun Medina saa waay si xeex bu ñu dugg gaamal la sum waay yaa ma gën a xam, du dëgg? Am Medina mooy Sénégal. Kon ñun saa waay xoolal doom Medina lu mu bon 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 bon, ah, bugguñu ko weer, bugguñu ko def yenn yi. Kon nekkal nit, junj nax doy na boroom xel. Waaw, di nga nekk nit de, par la force di nga nekk nit. Sa réewande bi nga nekkee ak sa dof-doflu bi dina dagg par la force.
Mais yow la moo si ak la famille Ndour?
Waaw.
Barki démb yaa ngi attaqué Aby Ndour.
Dama ni la Bàyyi li ngay def.
Non, yaa ngi attaqué. Yaa ngi attaqué Ngoné Ndour xale boobu.
Bàyyi li ngay wax. Waa déglu.
Gis nañ say vidéo.
Xam nga man sama communication dama ko maîtriser ba nga xamante ni
gis nañ say vidéo ak Ngoné Ndour aussi pareil, ah.
Posé nga sa question ba pare, da nga may déglu.
Waxal.
Sama communication dama ko maîtriser ba nga xamante ne nii sama kilifa yi nekk ci justice, magistrat, procureur, juge, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Man damaa yàgg xeex injustice, yàgg dénoncer injustice, yàgg dénoncer les malfaiteurs ak ñi jubul. Xam lu ma la yàgg naa ci am problème ndax ñu may jaay doole di ma yóbbu tribunal. Mais su ma yàggee wax dëgg, ñu may jaay doole naan da nga may yóbbu tribunal, ah ma dem ba waa justice, ay muy procureur ax, ah juge ax, kilifa bu nekk saawaay si wàllu justice, saa yoo leen gisantee ñu jàpp la, ah mu ne la waaye nay but budi waa, mais nay but budi si yoon, xam nga, waaw, da ngay teg si yoon, bàyyil tudd tur. Mais man loolu da ma ko wax ñoom, man du ragal de.
Ragal la.
Bobs, non, du ragal. Ragal yëpp Yàlla la, te man yabuma Yàlla, man ragaluma dara. Booy, man ni ma gisee nii, man booy kaa mox la dem tëdd camp pénal bee perpetax, tëdd bàmmeelax, naan ndox ak laa yamale. Waaw, man times bii si maa di jërëjëfee Baye Niass, tooñu ma, tooñluwuma, waaye je suis un porteur de voix, artiste rappeur. Yaa ngi dégg dey, tey si tey sama askan ak sama réew, lépp lu ma gis lu loo, lépp lu ma gis loo xam ni injustice la wala du yoon, mais man am naa droit dénoncer ko, te Yàlla rek a tax nax am naa droit dénoncer ko. Loolu c'est mon rôle te c'est mon droit le plus absolu, parce que je suis un porteur de voix. Damay wax askanu lëmb di si gis seen bopp. Waaw, te dëgg rek ndax laay wax, te Yàlla rek a tax. Yenn saa ma wax loo xam ne arrangé wul askan saawaay di ma saaga, di dal sama kaw. Dañuy dem ba Yàlla àtte ñi ma doon saaga ñëpp, dañuy ñëw di ma baalu àq si loolu noonu, ne ma li nga waxoon yëpp dëgg la. Su doon benn yoon la sax ma bañ ko wax, waaye ëpp na ñetti yoon di dem. Kon xam ngeen ni dëgg mooy dëgg te moo neex Yàlla. Man aw ma problème ak kenn, bugguma am problème ak kenn, te Yàlla bu ma am problème ak kenn. Waaye képp ku nga xamante ni sénégalais na ni man, ñu bokk droit, bokk ay devoir rek, leneen ak leneen, ma xam ne yow li ngay def nii jaarul yoon te du yoon, éthique nanguwu ko, déontologie nanguwu ko, moral nanguwu ko, justice nanguwu ko. Kon saawaay bu ma ko dénoncé wul sax laa lay wax nii, damay mere sama bopp, damay jàpp ni sa complice la wala malfaiteur la ni yow. Wàllu SODAV bi ndax maa ngi siy dugg, parce que SODAV c'est une demande sociale nationale de tous les artistes sénégalais. Mais mënuñu wax société boo xamante ni nii mooy gérer droit d'auteur pour tous les artistes sénégalais, mais di nekk société privée à but non lucratif. Déggoo ma de, société privée à but non lucratif mooy SODAV. Macky Sall jamonoom ak lu mu doy waar doy waar yëpp, ne woon nañu auditer SODAV, waaye bi nga ko audité woon ba dem ba gis ni artiste bu mag saawaay mi ngi laale ci bagage yi, Macky Sall dafa ne garaawul, bàyyi mu sedd, teg ci concom bu bon bi. Yaa ngi dégg de? Kon ñun duñ ay ngaaxa, xam nañ ñu demee. Dama ni buñ nee rupture ne jubanti, mënuñu ko def ak ñoo xamante ni nii ñoo fi yàgg nekk jamono bi nga xam ne ñu ngi noot askanu Sénégal, di toroxal artistes yi. Artiste bu wax dëgg, wax intérêt Sénégal njaay, ñu jaay la doole, dugal la ci kaso bi. Duñ la daan fay say droit sax, duñ la fayati ñaar dërëm. Ñun fàttewuñ dara, affaire yëpp comme sànq. Waaw, saa waay fii fàttewuñ dara. Ñun 2012 la comme démb si ñun ñuy xeex ak Ablaye Wade, temps yi courant di coupé, ah ñuy xeex ak Ablaye Wade ba fal Macky Sall, comme démb si ñun, asamaan ak 2012 2024. Kon nekk leen nit. Dama ni am yoo xam ni moral nanguwu ko. Ñun temps Macky Sall ñu ngi doon coow naan ay xawma non au troisième mandat, yow nga toog bëgg def quatrième mandat. Ah mais saa waay, Sénégal gayante Yàlla tax baay, ah Yàlla borom xel yi la waxal non au troisième mandat, mais yow nga bëgg def quatrième mandat. Ay dee ñu naan ay non troisième mandat la, mais doo leen sax ruus. Boo leen doon ruus, doo leen sax toog naan non defuñu quatrième, troisième mandat la. Te c'est faux. Même premier mandat yi, bu fekkee da nga remplacer ki fa nekkoon noonu sax, mais mandat la. Yaa ngi ci quatrième mandat, te quatrième mandat bi ni nga ko amee du dëgg te du yoon, parce que mënuñu ñëw ne vote, yow nga ñëw ne 33 sur 36 votel nañ la. Si 33 yooyu noonu, 24 yi, yow bi ngay ñëw 2016 yow yaa leen fal, ñoom ñu ngi fa depuis 2016. Kon ñooñu tey si tey, ñooñu mënuñu ñëwaat naan da nga lay votel, da nga lay fal. Ba pare yeneen neuf yi ñu bëri ci suuf ñu ngi naan da nga leen corrompre. Wala boog vote boo xamante ni yow dem nga indi say nervi, say gros bras, ñëw teg taxaw, artistes yi war a wax kenn du wax. Koo xam ni kii àndul ak yow, nekkul sa lobby, bu bëggee wax nga ni ko non non, doo fi waxee. Ah Ku bëgg ñëw saawaay, mais dafa ñaaw, c'est dégueulasse. Madame la ministre, PM Ousmane Sonko, président Diomaye Faye, ngir Yàlla wa Rasulullah, jug leen si lii, c'est assez scandaleux, dafa ñaaw, dafa salte, c'est dégueulasse. Éthique nanguwu ko, déontologie nanguwu ko, moral nanguwu ko. Yéen ministre de la culture, yéen ñu war a votel wala ngeen defal ñu ay élection yu mucc ayib. Waaw, ñu tànn maanaam suñu PCA. Waaw, mais tey si tey duñ leen di ñaan te Yàlla rek a tax ngeen dissoudre conseil d'administration bu SODAV.
Kana
Waaw, parce que dafa ñaaw te dafa flagrant. Ñu ngi seen quatrième mandat. Après balaa may dee ñu naan ay non, du ñu jël salaire, xaw ma lan, musuñu xool, mais c'est faux. Eh, balaa muy nekk SODAV, BSDA la woon. BSDA saa waay, madame la ministre, yow ki ngay waxal foofu noonu naan yaa ngi traité ak moom, moom moo nekkoon BSDA pendant 14 ans, 2000 ba 2014. 2000 ba 2014 boobu noonu, jamono yooyu noonu ay 22 millions moo daan génn par année. 22 millions bu génnee par année, bu ñu tànnee yenn artistes yi, ay Fatou Guewel, ay Kiné Lam, waaw, yaa ma gën a xam, ku si nekk demal nga laaj leen ba pare, nga dem nga laaj leen 100 000 francs, 100 000 francs nga leen doon jox par année. Léegi yow 22 millions génnee si 100 000 francs, 100 000 francs, loo xam ne matul sax 50 personnes. Après nga xool li si des, ndax xaalis bi des noonu ëpp na salaire par mois pendant un an. Wala jamono yii nii luy génn 80 et quelques millions la. 80 et quelques millions, boo tànnee say artistes nga ni ñii ak ñii ngay jox, même bu dee li nga leen di jox sax laa lay wax ëpp na 10 millions. Dama ni salaire u 2 millions wala 3 millions sax par mois laa lay wax nii, ak carburant ak privilège yooyu noonu yëpp nga dajale ko par année matul sax 50 millions. Kon par année gaan bu fekkee da ngay coob benn 60 ba 70 millions, xam nga ni loolu riba sàkku deret. Ah, boo ko yàggee def sa bës a ngi ñëw de. Voilà, parce que àdduna moom saa waay lépp a gaaw, xefa xippi la, te dëgg mooy mujj. Boo duggee sa traayu bàmmeel di nga ko lay wax buur bi Yàlla. Waaw kañ, affaire yi balaa nga naan da ngay jub, naan da ngay jàppal, da ngay julli, da ngay sell, da ngay yiw, nga tàmbale ko si ragal Yàlla ak jub ak maanaam ragal àq. Àq dafa sew, mënuñu fi nekk. Fi may daanelee, artistes yu bëri, ay ndaanaan, muy artiste, comédien, acteur, chanteur, ñu dul jeex, ay artistes sénégalais yoo xam ni ñëpp leen xam si mim réew. Fu ñu munti dem ci Sénégal ba si région yeex fépp, ñu jox leen seen wàccuwaay, jox leen respect. Artistes yooyu, saa yu ñu ñëwee pour fayeeku seen droit, ñu ne leen non, non, amoo fi ñaar dërëm. Xam nga loolu dafa ñaaw. Na si président jug, na si PM jug, ministre de la culture na si jug. Waaw kañ, c'est une insulte et c'est scandaleux. Waaw kañ, làmmiñu askan wi la nax noonu naa fekk yi Khalifa rappeur muy but buri si dëgg tous ñebe. Alerte, alerte, alerte ci xaq.